Barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bi nu santaate Borom bi tabaraka wa taala, julliwaat ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi dellu di ñaan Yàlla mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, di ko ñaan mu defal ñu tawfiq te defal ko mboolem jullit. Waaw, yéen samay mbokki jullit, tey da xanaa ñaari mbir la yu nuroo lool yu ma bëggoon def ak leeral bu gàtt rek, muy ñaari mbir yu nuroo yoo xam ni Borom bi tabaraka wa taala daf ko xaraamal ci ñun, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it xaraamal ko ci ñun. Ñu nuroo nag lool, waaye nag ñun nit woyofal ko woyofaay boo xam ni néew na ci ñun kuy xëy suba ba ngoon te du ci jaar. Muy yenn ñaar, muy jëw ak rambaaj. Muy ñaar yu nuroo nag te di ànd saa su nekk nag. Jëw mooy nga tuddal sa mbokkum jullit ci fàddoom, maanaam nit ki nekku fi nga tudd ci moom loo xam ni bëggul kenn ku ko wax mbaa bëggul kenn ku ko siiwal, yow nga tudd ko ci fàddoom, loolu mooy jëw. Rambaaj nag mooy nga jël wax tuxale ko ci sa mbokk yóbbu ko ci keneen ngir bëgg leen a féewale, lii mooy rambaaj. Ñaar yi yépp nag benn bu ci nekk Borom bi tabaraka wa taala daf ko xaraamal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it xaraamal ko. Ñu war ko moytu lool nag ñun ñii di ay jullit. Xanaa kay doy na sëkk nag ci aaya bi Yàlla di wax ci Alquran, Yàlla ni: wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma axiihi mayyita fakarihtumuhu wattaqu llaha inna Allaha tawwabun rahim. Yàlla de moo wax ni bu kenn jëw kenn, bu kenn ci yéen di jëw kenn. Yàlla nee na tere naa ko bu kenn jëw kenn. Xanaa bu doon lii rek mooy tere gi war naa doy sëkk, ndax Yàlla moo ni bu kenn jëw kenn. Waaye nag Yàlla teg ca misaal bu garaaw. Yàlla ni: ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axi mayta. Waaw, ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam faatu, mbokkam dee, mu ñëw di lekk yàpp wa? Ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam faatu, denc jiwu ko ca armeel ya, waaye mu sukk di lekk ci yàpp wa? Ndax kenn ci yéen bëgg na ko? Yàlla mu ne bañ leen loolu, bañ leen ko. Ndax misaalub jëw, nga toog di wax sa mbokkum jullit ab ayib ci moom, donte mang ca sax, nga toog di wax ci moom ab ayib di ko siiwal, daa mel ne nga sukk di lekk yàppam ginnaaw bi mu faatoo. Yàlla nag ni ah, na ngeen bañ loolu te na ngeen ragal Yàlla ci seeni wax ak ci seeni jëf, te ngeen xam ne nag Yàlla day ku mën a nangu tuub lay, waaye ku mën a nangu jéggal la, te it ku bari yërmande la. Kon ñaaw na lool misaal bii nga xam ni mooy misaalub jëw. Nit ki ànd ak doomu aadama ji ba mu faatu, mu sukk ci yaramam di ko lekk. Loolu mooy misaalub kiy jëw mbokkum jullitam. Kon xanaa loolu war naa doy sëkk ci misaal. Beneen ba ca topp muy xuppe gu rëy, yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko wax. Mu ni ba mu demee di rañaan ca guddi googee nga xam ni Yàlla yéege na ko ca kaw, yonent bi di nettali mu ni romboon na aw nit, romb na ay nit yoo xam ni seeni we, maanaam seeni we, ongle yi ay weewu përëm la, ongle yi ay përëm la, ñu di ci xoos seeni kanam, di ci xotti seeni dënn, ñuy xoos seeni yaram di nàcc, di def deret di wàcc. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ma laaj Jibril ni ko: waaw Jibril, ñii di dagg seeni yaram ak seen we, ñoom ñan la? Yonent bi nee na Jibril ni ko: ñii day ñoo nekkoon ca àdduna daan lekk yàppi nit ñi ak di dugg ci seeni der di ko yàq, di yàq seeni der, di leen jëw. Nee na ñii day mooy ñooñee ca àdduna daan lekk yàpp nit ñi ak di yàq seeni der. Allahu akbar. Tey xoolal internet bi ni mu yombee, WhatsApp bi yomb lool, Facebook bi yomb lool. Nit ñi di jël seeni mbokki jullit di leen ci yàq. Ku jël waxi doomu aadama jum doon nëbb mu fësal ko ci WhatsApp bi mbaa ci Facebook bi, mbaa ku jël jëmmi doomu aadama joo xam ne xëy na Yàlla nattoo na ko ak ndaama.
Wala muy ku ñuy woowee sax tuwani, nga fësal ko ci internet bi ngir lan? Di ko reetaan ak di ko saboote. Te Borom bi tabaraka wa taala tere la loolu, ni yéen ñi gëm Yàlla, laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum. Yàlla mu ni bu kenn ci yéen di reetaan kenn, xëy na ka ngay reetaan sax mën na laa gën ci kanamu Yàlla. Xanaa xamoo ni mën ngaa jël nit dugal ko ci internet bi di ko saboote ak di ko ree, te kooka ngay saboote mbaa nga di ko ree moo la gën ci kanamu Borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nag nee na tere naa loolu. Beneen a ngoog ci kii rambaaj ak di jaxase. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doxoon na di ànd ak ay saxaaba ba ci ay armel. Yonent bi ni bàmmeel bii day, ñaari bàmmeel yii day, seeni borom ñu ngi leen di mbugal. Yonent bi nag ni mbugaluñ leen ci bàkkaar bu mag lool de, ñu ngi leen di mbugalee kenn kii daf daan dox di rambaaj di jaxase ay nit. Kii nag moom li tax ñu koy mbugal mooy ca moom bu daan tuur ndox, bu daan tuur ndox, maanaam bu doon gaanuwaay du wisu, du jël ndox wisu. Ñaar ñii day lii lañ leen di mbugalee. Boo déggee nag yonent bi ni du bàkkaar bu mag lool, maanaam nit ñi ci gën a bari ci ñun tey jàpp nañ ni mbugal ci njaalo wala ci bokkaal rek la mën a nekkee. Yonent bi nag ni déedéet, loolu ngeen ko foog du lool de. Li ngeen jàpp ni lu woyof la lool ci lañ leen di mbugal fii ci bàmmeel, muy di dox di rambaaj di jaxase doomu aadama yi, mbaa kii gaanuwaay ba noppi wisuwul. Waaw mbokk yi, ana kii téléphoné mbokkum jullitam, enregistré ko ba noppi fësal loola ngir lan? Yàq ab deram. Wala kii téléphoné mbokkum jullitam, enregistré ko muy wax ci keneen lu ñaaw, gannaaw bi mu fësal ko ngir féewale leen. Kooku xam nga lu yonent bi wax ci moom sallallahu alayhi wa sallam? Yonent bi nee na laa yadxulul jannata nammaamun, nee na rambaaj du dugg aljanna. Xadis la boo xam ne Muslim moo ko solo. Nee na kii rambaaj, kii wër di jaxase nit ak nit, kooka du dugg aljanna. Tey fekk na ku ñuy mbugal ci bàmmeelam, mu ni kooka liñ koy mbugalee mooy daan dox ci rambaaj. Ginnaaw nag internet bi yomb na lool, loolu day gën a fës tey. Ku toog ci WhatsApp yendu ci di jëw mbokkum jullitam moom ak keneen. Ku toog ci WhatsApp di yàq deru mbokkum jullitam. Ku toog ci Facebook di fësal ay ñaawteef ci mbokkum jullitam. Te lii lépp Yàlla borom bi tere ko. Ab aaya ngi nii boo xam ne Yàlla xuppe na ci lool ci kiy fësal ñaawteef ci mbokkum jullitam. Yàlla ni: inna alladina yuhibbuuna an tachia alfahishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira. Yàlla nee na ñi nga xam ni dañuy fësal ay ñaawteef ca ña gëm Yàlla, ñiy fësal ay ñaawteef ca ña gëm Yàlla, Yàlla nee na am nañ mbugal mu metti ci àdduna, am nañ mbugal mu metti ëllëg yowmal qiyaama. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Kon day mbokk jullit yi, ndeke jëw lu fës la lool ci jën jamono ji ba nu woyofal ko, waaye borom bi tabaraka wa taala teg ci xuppi guréy àdduna ak alaxira. Nekk rambaaj fës na lool ba nu jàppee ko lu woyof, ndeke Yàlla teg na ci xuppi guréy àdduna ak alaxira. Kon nañ leen ko moytu bu baax. Waaye nag yow mbokkum jullit, yow ki ñëw ci yow di la nettalil sa mbokkum jullit leneen, defal ci moom attention, ndax kooku ab rambaaj la, ab seytaane la. Yàlla ni: in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Nee na bu kàccoor ñëwee ci yéen di leen indil xibaar, na ngeen ko leerlu ba mu leer balaa ngeen a dal ci kenn. Kon ku la mën a indil xibaar jëlee ko ci sa mbokkum jullit di wax wax ju ñaaw wala muy bëgg a yàq der mbaa muy bëgg a féewale, nu mu mën a mel ci yow, na nga leerlu wax ja ba mu leer bala nga dal ci kenn. Lii moom la la Yàlla digal yow mi ñu indil xibaar bi. Kon du lu woyof ci Yàlla, du lu woyof ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag ñun de woyofal nañ ko lool ba yàq sunuy dari mbokk jullit ci internet beeg WhatsApp beeg yu ni mel. Mais ñaan borom bi tabaraka wa taala mu musal ñu ci lu ni mel, di ko ñaan mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, te defal ñu tawfiq, defal ko mboolem jullit. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.